Sénégal nangu nañoo bennoo ci màggal. Màggal Tuuba nangu nañ cee bennoo. Adduna bi yëpp ànd defandoo ko ci benn bés, kenn du werante. Gàmm bu jotee, adduna bi yëpp, fépp fuy kuy màggal nekk, fépp fuy kuy gàmm nekk, da nga taxaw def ko ci bés boobu. Bu koor jotee, ñu ne ah, ñee seen gis wala réew mu nekk seen gis. Te bés bi Sénégal di màggal, bés boobu la Espagne di màggal, bés boobu la Amérique di màggal.
Bismillah, barke borom Touba. Boo xoolee xutbay wahaabi yi ci korite gi, da ngay laajte ndax jullit ñi ci feet lañ nekk wala dañuy waajal ab xare. Boo gisee xayawaan bi ni muy yuuxoo di dal ci kilifa diine yi, te dafa wax lu am solo loo xam ne nii nag bëgg naa nit ñi bàyyi ci xel. Maanaam màggal ñëpp koy defandoo, gàmm ñëpp koy defandoo. Lu tax? Daa waroon a xalaat lu tax. Mooy ñoom bokkuñ ci lépp loo xam ne nii ñoom bokkuñ ci rek, jullit ñi dañ koy defandoo, waaye ñoom luñ dugg rek mu am wuute daanaka. Maanaam coow li lislaam am lépp, xuloo yeeg xeex yeeg ŋàññante bi lépp, wahabis yi noonu lislaam yi ñoo ko fi indi. Nga xool nag xutba yi nga xam ne kilifa diine yi ak këri diine yi ñoo ko doon def, nooy gim àndal. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ne ma ngi ci saxiixu Muslim 2593, mu koy wax suñu yaay Aysa ne ko: yaa Aysatu, inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa. Yàlla day ku nooy la, ku bëgg ak nooy, la douceur. Wa yu'ti ala rifqi ma la yu'ti ala al unfi. Yàlla day dina joxe ci ak nooy loo xam ne nii du ko joxe ci ak dëgër. Maanaam booy wax ak nit ñi dëgër, di xëcc, di xuloo rek. Wa ma la yu'ti ala ma siwaahu, li muy joxe ci ak nooy, la douceur, du ko joxe ci leneen. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu nooyee discours am. Kon loolu dalay wan ñan ñooy dund sunna ak ñan ñoo topp jikkoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi mu waxoon ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Man day dañ ma wàcce yónni ma ngir ma mottali jikko yu tedd yi. Xool leen par exemple discours sëñ Moustapha Abdou Khadir, ndeysaan. Xam naa foofu lay tàggoog yéen, wan leen ko. Jërëjëfe borom Touba.
Waxtaan wi nag ñu bëgg koo jëmee ci tey ci damir. Damir mooy li nga yëg ci sa biir rek, li nga yëg sa biir ma nga xam ne mooy tax nga naan damaa waxtaan ak sama ngegenaay mu génn ma ci nangam, wala damaa waxtaan ak sama ngegenaay mu def ma ci nangam. Tubaab yi di ko wax conscience. Ni ko lislaam fonke ak li ci mbirum lislaam ajoo, moom laa bëgg waxtaan wi jëm ci tey. Dañoo boroom xam-xam yi dañoo wax ne yaxasatu damir, maanaam conscience bu yeewu bañ a nelaw ak fuugloonteeg Yàlla ci foo mën a ne, ci sag teew ak ci sag fàddu, ci su lu feeñ ak ci lu nëbb, mooy li nga xam ne mooy la Yàlla bëgg, yonent bi bëgg ko sallallahu alayhi wa sallam. Yaxasatul imaaniya googu nag mooy li nga xam ne moom la yonent bi bi mu agsee moom la defoon, mu àtte xoli jullit ñi, di doxal seen mbir, ba ku ne ci jullit ñi xamoon nga frontière bi nga war a yem ci sa morom, doowoo ko jéggi. Ku ne xam nga la la warit te daawoo ci gàttañ lu. Loolu damir moo leen ko mayoon. Daawut kenn doo tooñ kenn, ndax xam nga ne tooñ warut. Fu ma wujida i'tidaun wala wujidat xiyaana wala wujidat muraawaxaat wala wujida suwarun uxra min suwari fasaadil xayaat. Moo tax jalgati, kenn daawut jalgati sa morom, la ko wolof di wax. Kenn daawut wuruj sa morom, kenn daawut jiima naxanteeg sa morom rek te li ngay wax jàppoo ko. Mbooleem melo yooyu yëpp, lislaam bi mu taxawee daa faxasaale woon loolu lépp.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci bisu Tabaski gii, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm bu wér a wér a wér wér, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ju sax dàkk, jéggal suñu bàkkaar yépp bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Am message bu may lancé jëmale ko ci mbokk yi ñuy wax bërëdë yi, suñ mbokki bërëdë yi. Maa ngi leen di lancé benn message, di ñaan nag yéen ñëpp ngeen am jàmm, di leen baalu àq, di leen ko baal, te di leen ñaanal ngeen am jàmm ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yaakaar yi jàmm ñi nangu. Ginnaaw loolu nag, message bi ma leen di lancé mooy ngeen xam ne yéen da ngeen am lu ngeen gëm, mu ñoom Ibnu Taymiya ak ñoom nangam nangam Ibnu yooyu yëpp, gëm leen, di topp seenu njàngaleen, di leen topp seeni xalaatin. Li ñu leen wax ngeen jàpp ni mooy dëgg, lu ñu waxul ngeen jàpp ni du dëgg, ngeen gëm ko ngëm gu rëy.
Yàlla leen ci Yàlla defal jàmm. Nun nu am ay kilifa gëm leen. Nun murid yi Sëñ Tuubaa la ñuy topp, Tijaan yi topp Alaaji Maalik Si, Ñaseen Cheikh Ablaye Ñas, Laayeen ni Maam Limaam Laay, waa Cene ba, waa yépp am fuñ baase wu ci seenu njaamu Yàlla, wéeru ci di ay jullit xaqat nag. Am ñun gëm ngeen weddi leen ko, yéen ngeen gëm ña leen neex. Ma leen di laaj message ci ndax gënutoon ci yéen ngeen jàpp li ngeen gëm, jaamoo Yàlla ni ngeen gëmee noonu lañ ko war a jaamoo Yàlla, yaakaar àjjana ëllëg. Ñun ñu gëm liñ gëm, jaamoo Yàlla ñun fas ni noonu la, te yaakaar yërmande Yàlla ëllëg ak àjjana. Du loolu moo ëpp jàmm? Ñun lu ñu wax ci yéen dañ leen di fay bor ak di leen tontu, waaye yéen a nuy tooñ guddi ak bëccëg. Tabaski gii rek gis naa seen ñaari cuuji bërëda, ndeysaan, col ko yërëmtalu lañ sol, naan ñiy julli suba, di ko wax démb, naan ñiy julli suba nangam nangam, lu ne ñu wax nu ko. Ba ma leen xoolee nag xam ne ay cuuj lan te rey boot moom jërul jël jaasi, jërul jël fetal, ci laa leen bàyyi mu jàll. Waaye daal jot na nag moom ngeen xoolaat seen bopp, nekk seenu jaamu Yàlla, lu leen Yàlla jox ëllëg ngeen jël. Ñun ñu jaamoo Yàlla ni nu safe neexee nu te dëppoo ni nu ko jàngale, wëllëgee lu nu Yàlla faye ñu jël moo gën. Ndax li tax mooy yéen amu leen doole, ay làmmiñ ngeen am ak i wax, nekk seen minbar yi di jëw ak wax du dëgg. Mais doole taxut, aw fit taxut, ak bariwaay taxut, ndax yéen 1% ngeen. Te yéen fi mu toll nii néew ngeen jataay yu leen mën a gis. Waaw, gis leen daanaka yombut. Kon nag maandu te jaamu Yàlla moo gën seen tooñ gi ngeen nekk. Ma sekki mais fee mu tabaskee ne mënoon naa ñàkk, ak meneen yambar ma ca des mënoon naa ñàkk, te yéen bariwu leen. Waaw, jaamu leen Yàlla te maandu te bàyyi ñu, ñu jaamu Yàlla, bàyyi leen ñu dund tranquillement, benn problème du fi am. Ay jamaa ba bokk bari na fi, jamaatu Ibaadu Rahmaan ñi ngi fi maandu bay bëgg a jàpp seen bopp, tooñ ñu kenn. Xarakatu Alfalaax ñi ngi fi, wala Alfalaax wala Alfalaax, lu mu ci mën a doon baax na. Alfalaax ñi ngi fi jàpp seen bopp, tooñ ñu kenn. Yéen salafiste yii nag, ay Omar Sall ak ay Alfaak ay Omar Diallo, ñooñoo ñooñu ñoo fi nekk di tooñ guddi, tooñ bëccëg, te tooñ baaxut. Bàyyi leen nu ñu jaamu Yàlla, ngeen jaamu Yàlla xas ba ni ngeen ko gisee, jàmm am ci réew mi, ñu bañ a xëqante. Yéen dal ci seen kaw, buñ ko defee du ngeen doy, 1% ngeen, kenn xamul fu ngeen nekk, ku leen doon wër sax du xam fan ngeen nekk, da ngeen nëbboo ko feeñ képp. Lii daal maa leen ko baaxee Tabaski. Maa ngi leen ñaanal jàmm nag ak salaam ju daj kàpp ci barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, yaakaari jaam ñi nangu waa leen góor. Message bii nag maa ngi ko lancé jëme ko ci bërëb yi.
Ibra Faati bu ko defee mu ko commencé: bismillah, barke borom Tuuba, bismillah, barke borom Tuuba. Ba nga xamante ne waaw, naka tuuti boo demee ci téere sangam, ibnu nangam, ibnu nangam, mu ngi ko fay wax rek, dal di taf nag, waaw.
Toog déglu wala da ngay ñëw, da ngay wallaxu?
Su ma yoon nekkul ci damay wallaxoog damaa ñàkk a waxal wallaxu, dama lay feeñalal ne ñëpp xam ne Ibra Faati fenkat la. Asalaamaaleykum.
Waaw, ah, wallaxu na, wallaxoo wallaxoo. Déggal mu ne sama yoon nekku ci ndax damay wallaxu.
Bisub iid muy Korite wala Tabaski, bisi mbégte, Yàlla xéewale ñu ko ngir lan? Ñu man cee feeñal mbégte, waaye ñu sant Yàlla ci xéewal yu bari yim ñu xéewale. Sëriñ Tuubaa ma ngay wax ca xutbaam ba, muy xutbatul iidayni, bis la boo xam ne bisu feeñal mbégte la ñeel bépp jullit ci lu neex Yàlla. Waaye da nga gis ñoo xam ne da nga xam ne ñii moom wax dëgg Yàlla bégguñu. Waaw, imaam bi kenn la ci ñoom, di xutba mel ni kuy xuloo: ñi ñoo yàq diine ji, buñ ma mënee rey nañ ma rey wala ñu tëj ma. Imaam, Yàlla xam ne ñun reyewuñ, reyewuñ de, dañoo weex du, waaye am na ñu ñuy dàq reyaate fuuf sax. Ñi nga xam ne ñaare seen carrière, buñ la waxee ñaata jullit lañ rey doo ko gëm. Te biñ leen rey lépp, ñu ngi leen rey ci turu lislaam, jàpp na ñoom kat xëy na mi ngi noonu. Reyewuñ de, déedéet. Bu dee tuumaal gi ñu tuumaal na ñoo gaa yi wala boo kilifa diine yi ñoo yàq diine ji, ñuy tudd ay kilifa diine, loolu moom du ma ci weesu lu mooy allahu yaxkumu baynakum yawma alqiyaama fi ma kuntum fihi taxtalifun. Bis penc Yàlla danañu àtte suñu diggante ba xam kan moo defar diine jee, kan moo ko yàq. Waaye fii moom yaakaaruma ne dara dana fi leer. Waaw, fii nii yaakaaruma ne moom dara mën na fee leer. Te coono bii nga sonn, imaam, ci affaire yi, Yàlla xam na ne yaa ko teg sa bopp, Yàlla tegu la ko de. Waaw, coono bii nga sonn yaa ko teg sa bopp, ndax dangaa jël place Yàlla, dangaa fekk loo xam ne Yàlla moo ko moom, Moo ko war a seere, nga jël ko bugg ko cee wutu, faaw nga sonn. Nit ñi Yàlla moo leen mën a siise, kii moo baax, kii baaxut, kii mooy texe, kii du texe, kooku mbirum Yàlla la. Yonent bi sax Yàlla dana ko yow koy wooteel rek, amma xisaabuhum nag moom alayya ana, man maa leen war a régler, mais pas yow. Summa inna ilayna iyaabahum summa inna alayna xisaabahum. Ci ñun la ñuy dellu si, même aussi ci ñun ñooñu ñoo leen di siise ëllëg, mais pas yow. Comme ni mu ko waxee ne ko wax di wax jullit ñi ne leen yéen daal bu fekkee da ngeen fexe ba jub tegu ci yoon, ñu dëng ñi bu ci seen yoonu nekk, bàyyi leen ak man. Yaa ayyuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurukum man dalla iza htadaytum. Ndax lan? Ilallahi marji'ukum jamia, yéen ñëpp ci man ngeen di delloo si. Bu ko defee nag fa yunabbiukum bimaa kuntum ta'maluun, Yàlla dana leen xibaar li ngeen doon def, la cay lu baax, la cay lu bon, Yàlla xam na ko siñ bi. Bu fekkee ne da ngaa bëgg a jël place Yàlla di siise nit ñi, da ngay sonn. Waaw, da ngay sonn trop trop trop. Loolu rek mooy lan mais du leneen. Encore une fois, rey gi moom ni ma ko waxee léegi, xam naa yow yaay leen daal mën na laa rey moom, mën ngaa topp sa xol, affaire yi di metti sa xol, di metti sa xol ba nga jëlee ci ab feebar faatu ci. Muutu bi raytikum fa Allah. Waaye ñun moom duñu rey kenn, déedéet. Nee na ndeysaan bu ma deewee fekk yonente bi saa yi dal nga xel de, dal nga xel de. Kon c'est-à-dire moom dafa jàpp ne li muy def ni jihaad la, maanaam taxaw gi mu taxaw ci minbar bi di xuloo nii moom jihaad la ko jàppe. Nga xam ne bu ci faatu woon moom maanaam day dem rek fekk yonente bi mu jeex, comme moom ni mu ko waxee mu yombe noonu. Déedéet, si ñoom yóbbuwul noonu de. Ba tey nga dégg waa ju naan allahu akbar ci kaw, nga xam ne kii moom dugal nañ ci bopp bi ne ko yow boo dajee kaw ñii nga xam ne ñoo maanaam ñoom lañ la wax ne yàq dina ji, bu dajee woon ak ñoom mën na leen a jaay boppam, jëflante ak ñoom, jàpp ne bu leen reyee xëy na da ci am tiyaaba, buñ ko reyee moom yonente bi lay dajal moom. Moom yombiwul noonu de. Ñun ñëpp Yàlla na Yàlla dimbale. Waaw, ñun ñëpp Yàlla na Yàlla dimbale. Barakallahu fiikum.
Abonné leen